Bismillahi arrahmani irrahim. An Xafs bni Aasim, jële nañ ci Xafs doomi Aasim, yal na Yàlla gërëm ko, wa Abi Hurayrata, ak Abu Hurayrata, yal na ko Yàlla gërëm, anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam, naka yonantu sallallahu alayhi wa sallam, qaal, wax na: Kafa bil mar'i kadiban, doy na ci camsi mën a fen, an yuxaddisa, mu nettali, bi kulli ma sami'a, lépp lu mu dégg. Muslim. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na waxuma nettali lu amut, waaye koo gis lu mu xam nettali ko, ne booy wut fenkat jàppal, rawatina nag koo xam ne dafay sos. Ci riwaayatu Abi Daawud, Seydina Abu Hurayra dana wax ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: kafa bil mar'i ithman an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Doy na si cam si bakkaar mu nettali lépp lum dégg. Doy na sëkk di bakkaar. Ñu déggee ci ne rawatina nag koo xam ne dafay sos, ndax sama borom wax na ne: innama yaftari alkadiba alladina la yuminuuna bi ayatillah. Ñi gëmut Yàlla, ñi gëmut Yàlla, ñi gëmut aaya Yàlla yi, ñoom rekk ñoo mën a fent aw fen, ñoom rekk ñoo mën a fent aw fen. Lañu Yàlla boole ci way dëggu yi te musal ñu, musal suñ njaboot ci way nar yi. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim.
Thanks for watching. If you liked this video, please subscribe to our channel.